Mbokk yi, ñu santaat Yàlla bu baax, julli ci yonent bi, di gërëm suñu wasila Serigne Babacar Sy radiyallahu taala anhu, di gërëm Serigne Mountakha, di ñaan Yàlla ci borom Yàlla may ko wér bu baax, sëñ Mbaye Sy Mansour borom Tiwaawan, di gërëm kër kilifa diine yëpp, bu ñu limee juum, Njaasaan, Laayeen, ci turu Medina TV, di gërëm ñi nga xam ni nag moom la ñuy àndal ci wàllu waxtaan wi, muy seen maam, di ko xam ni seen waajur la, di ko xam ni bëri na ay soppe fi nga xam ni moom mooy Medina TV, di ko xam ni bëri na ay taalibe yoo xam ni mi ngi jëflante ak ñoom ci wàllu ñaan, ci wàllu xam-xam. Mais tey dañu fas yéene waxtaan ak moom rek ci loo xam ni question actualité la. Li jiitu mooy ci wàllu li nga xam ni moom mooy artistes yi d'abord, coow yi ci jot am mooy ki nga xam ni sa sët Sidi Diop, sa sët Waly, say sët ñi nga xam ne ñooy ànd ak Sidi ak say sët yi nga xam ne ñooy ànd ak Waly. Est-ce que musique bi fii mu toll tey, jamono yi ñoom Ablaye Nar Samb, jamono yi ñoom ki nga xamante ni mooy papaay Momo Dieng, artiste Ndiouga Dieng, jamono yi nga xam ni ñoom Adja Xaar Mbay, ci jamono yi toll ya ak Youssou Ndour ak fi mu toll tey ci musique ak li ko Yàlla jox, Thione Seck, Yàlla xippee ji àjjana, Ismaïla Lo, est-ce que ñoom daan nañ dund genre buzz yu façon coow yu mel nii par rapport ak ci wàllu staff? Donc barki démb rek sa sët Youssou Dieng mi ngi ciy wax lu am solo loo xam ni bokkuñu ci staff te ñi ngi jël ay wax yoo xam ne ngir jaxase ay camp. Am na loo war a wax ci loolu. Beneen bi ci topp moom mooy ci li nga xam ni moo jëm ci wàllu xam-xam, mooy actualité d'abord. Ousmane Sonko muccam lii ñuy wax tey, est-ce que dina tax mu bokk wala du bokk? Gis-gisu Ajaratu Fatou Ngom ci mujj Ousmane Sonko, ndax daan nga wax ci ay mbiram. Ah, beneen bi ci topp nag mooy ci wàllu xam-xam. Wax dëgg Yàlla, Yàlla boole na la ak ay nit ñu say xarit, ñii say soppe leen ak say taalibe yi nga xam ne ñi ngi fii Sénégal d'abord, soo ko nekk fi nga xam ne mooy réewum bitim réew, moo xam France, Italie, Espagne, États-Unis, Centre Afrique bi ak li ko wër yëpp nag, àdduna wër nga këpp, ñoo xam ni yaa ngi jaar ak ñoom ci wàllu ñaan Yàlla suñu borom, Yàlla di ko sottil ci ndogalu Yàlla, parce que sa lépp ci Yàlla nga ko wékk, sa lépp ci laawu buur bi nga ko toog. Kon nag looloo tax ñun ci turu Medina TV ñu lay sant, parce que ñi ngi am ay information que ni ñu bari yaa ngi leen di indil ay wàllu ñaan Yàlla suñu borom ak wàllu taxawaayu jigéen ñi, Yàlla dina ci jox ay turandoo. Donc dañ lay bàyyi nga nuyoo d'abord, di soog a ñëw ci wàllu xam-xam bi, ñëw ci li nga xam ne problème góor ñi, ñëw ak say question.
Asalaamaaleykum waa Medina TV, maa ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di nuyu sama sëriñ, di nuyu kilifa diine yëpp. Sama sëriñ si Seex sëñ Moy si Mansour, maa ngi koy siyaar di ko nuyu ak mbokkam mu baax ma ca Touba, sëñ Muntaxa Mbàkke. Yal na Yàlla bàyyi leen fi te may leen wér, li ñu yenu yal na ko Yàlla àggale ci jàmm ak salaam. Di ñaanal waa te fépp nag, sëriñ cépp laay ñaan, fu ne dugg naa fa jox la loxo.
D'accord, jërëjëf. Fu ne dugg na fa doxee loxo. Léegi souvent dañuy faral di laaj ci numéro yi. Numéro yi ngeen di gis ci bas d'écran bi mooy numéro am, ñaar la. Beneen bi mooy 77 597 96. Beneen numéro bi nga def 77 204 41 37. Yow mi nga xam ni yaa ngi déglu ay waxtaanam, mu sopp nga am ci moom soppee, am ci moom yitte, envoyé message. Bu ko liiree dina la sot, soo ko woowee jotoo ko, yónneel message WhatsApp. Alors dañuy ñëw ci problème góor ñi d'abord avant ñu ñëw ci question yi. Góor ñi mooy li nga xam ne mooy pommade yi yokk wàllu ngóora ci côté góor ñi ak pëndax yi nga xam ni dafay yokk seen ferñeente ci wàllu doom.
Ayca, ginnaaw bi ñu nuyoo internet yi nga xamante ne ñoom ñoo ñu Medina TV, nuyu suñu yaay bi nga xamante ne jàkkaarloo nañ ak moom, dañ koy door comme ni nga ko waxee ci produit yi nga xamante ne yaakaar naa ne Sénégal miin nañ ko, muy produit yoo xamante ne chaque jour dama koy rappeler, produit yu naturel la, amul benn effet secondaire, baax ci li nga xamante ne moom mooy góor. Bu fekkee sa awra dafa ndaw, bu fekkee da ngaa bëgg sa awra dijji, wala sa ndox dafa oyof, wala da ngay gaaw a daanu, macha Allah, produit yaa ngi nii. Muy produit yoo xamante ne nag ñi nga xamante ne utiliser nañ ko, macha Allah, rëccu wuñ ko benn yoon, ndax résultat yi nga xamante ne ñu ngi ko ciy am. Te itam comme ni ma koy waxee saa su nekk, nañ bàyyi di jënd produit bu nekk, ndax produit lu ne lañ ciy def mu jural la ay effet secondaire, say awra après am yeneen problème, wala nga jëlee ci ay góom, wala sax mu mujj doon saafara bu jur jàngoro. Donc ñëw leen ci ki nga xamante ne moom mooy Ajaratu Fatou Ngom ak produit yi nga xamante ne 100% naturel la, ferñeent yi herbe ak plante kese lañ ko defaree, gàncax bu wér péng mu dugg ci àll bi, daggal ko boppam, defaral ko boppam, mu nekk loo xamante ne lépp liggéeyu ay waajuram la woon, mu donn ko, waaye di ci def résultat yu doy waar. Waaw, produit bi, poudre bi yokk mën yu des fois jigéen dina sëy ak borom këram, dara du ko jot, moom dara du ko jot, waaye du mën a Taxaw jàpp ëmb, parce que ndoxu borom këram mooy oyof, mën yu duñ bëri. Waaye loolu lépp rek mi ngi ci poudre bi nga xamante ne macha Allah, lépp ay li ci nekk ci ngëneel liñ ciy wax nii sax, li des moo ko ëpp fuuf. Bu ngeen ko utiliser comme niñ leen ko waxee, macha Allah, lépp loo xamante ne namm ngeen ko seen digganteeg seen soxna yi, suñu borom dina ko dogal. Ayca yaa booy, ginnaaw loolu itam, buñ fi toogee rek dañuy toogal suñu mbokku jigéen yi, ndax bëri na loo xamante ne dañu ciy interpréter muy wàllub doom. Yaa booy, saa su nekk da ngay ñëw ci naka la nit di def ba am doom, di ci wax loo xamante ne kenn du ko dindi. Waaye bi la yoon yaay, dañuy door rek ak ki nga xamante ne dafay jël ëmb, waaye saa su nekk day def avortement. Te ñu seetlu ne avortement yi phénomène la boo xamante ne bëri na ci surtout ci xale yi. Da ngay gis ko ëmb 3 mois, 2 mois, ëmb ba deñ. Lan mooy indi loolu?
Xam nga, loolu nga wax dëgg la. Avortement yi bari na ci xale yi. Mag ñi sax ñu ngi koy def léegi. Te avortement li koy indi yëpp dafa bari. Dëgg la, rab ci la dina ci bokk. Waaye nag bruit bu bari dina ci bokk. Ndax bu fekkente ne dangaa wan na lor, waruloo yëngu-yëngu yu métti. Bu fekkee dangaa wanu rek wan lor, waruloo sëy sëy bu bari. Dégg nga? Ñaareel yooyu yëpp dina indi avortement. Daanu daanuy sew yi dina tuur ndox, dina tuur ëmb. Liggéey bu sori, sëgg di fomp ka sonn, dina tuur ëmb. Rabit dina tuur ëmb.
Ayca yaay, dañuy des ci liggéey boobu noonu ngay wax, parce que bu ñu waxee société sénégalaise, wax ne xam ne fii boo fi nekkee jigéen ñu mayee la, da ngay sëyi ci kër. Te des fois itam, comme ni nga ko waxee, nga yor ëmb bu ndaw, war a xëy bale, raxas, fabeere, amoo ko la ko defal, parce que fii dañoo am tendance ne jigéen buy sëy rek moom mooy def lépp ci kër gi. Tey jii nii kon mu mel ne jigéen bi nga xamante ne kon am na col bu oyof, loolu risque la ci moom.
Waaw, mais xam nga jigéen dañu wax ne te nag ñi nga xam ne ñooy mag ñu jëkk ña, sunuy maam ak gaa yu baax yi nga xam ne ñoo fi jiitu woon, daaw ñu nangu sax, ak ba ci naar yi, daaw ñu nangu sax jigéen di liggéey benn liggéey ba sonn bi. Boo ko weddee, demal Mauritanie, jigéen ñeen, jigéen ñi dañ naan noonu góor ñuy liggéey.
Ndeysaan.
Waaye nag léegi loolu amatut, ndax xale yu góor yi di am nañu kii boo xam ne waaw, defuloo dara, nekk fekk goro bu mel ni man ci wex, ah, di la sonal, defal nangam, defoo nangam, nga bëgg sa jëkkër tax nga def yenn yi ba gaañ sa bopp. Loolu daf ciy am.
Yaay, da ngay gis fii ci Sénégal, jigéen day ëmb ba tànk doomam di lang, mu xëy di togg. Da ngay gis jigéen boo xam ne des fois dañ naan moom de togg na añ ba pare, dafa pare rek wasini ji.
Loolu yëpp day am ñàkk yërmande rek. Waaye ku jur doom rek war ngaa xam ne boo joom togge doomi jàmbur bu ñëwee ci yow tollu diggante, war ngaa am ci moom yërmande. Waaw, ndax yow bu fekkonte da ngay dem sax hôpital, war a toll ci période nga am doom, ñu ne repos absolu. Léeg-léeg it nga ëmb ëmb boo xam ne dalagut bu baax, nga dem hôpital, ñu ne repos absolu. Lu indi repos absolu mooy noppalul, toogal ba sa ëmb dal.
Mais fii boo ko defee ñu ne moom mujjeewu fee ëmb de. Ëmb dongu la def, ëmb du feebar.
Kese, waaw, loolu
Suñu société sénégalaise noonu lay doxee.
Dañu koy def, waaye nag dañoo xamul moo tax. Te ku ëmb ëmbati rek xam nga doomi jàmbur bu ëmbee ni muy def.
Ndeysaan.
Waaw, da nga war a dugal yërmande.
Mu nekk yaay loo xam ne kon kilifa yi war nañ cee bàyyi xel bu baax.
Waaw.
Ayca, am na solo. Waaye itam dinañ ñëw ci beneen pàcc. Gis nañ ne ni mën a arrivé foofu itam am na wàll woo xam ne nit dina dal jigéen, di nga ëmb ne damaa ëmb 2 mois, 3 mois, tëdd guddi yeewu sa ëmb tuuru. Mu nekk itam loo xamante ne bëri na ñu muy dal.
Loolu itam ba tey rab mën na koo def. Ndax bu fekkente ne dangaa am faru rab, dangay ànd ak sa boroom kër ba ëmb am ci. Rab bi na ëmb boobu du fi taxawee. Nga tëdd ak dugg sa 2 weer. Tëdd ba guddi mu xëy tuuru. La koy waral mooy dangaa gént sëy. Soo géntee sëy rek, boo yeewoo mu tuuru. Loolu taxawaayu rab la. Waaye li ma la waxoon rek na liggéey bu métti taxawaayu rab la ci la. Waaw, detteelu jigéen waru fu mu toll di daanu, boo daanoo detteelu. Nekkoon ci sa biir day toj. Noonu la war.
Ayca, kon mën nañ ne bi nga xamante ne kon comme ni nga ko waxee, taxawaayu rab da ciy am. Jigéen bu jëlee ëmb bu ndaw war naa muslaay wala gàllaaj yoo xamante ne war na koo mën a musal ci loolu.
Waaw, loolu it day am. Ndax itam déggoo ñu naa mus la jigéeni wérut. Jigéeni wérut kay boo ko déggee xam ne kii ëmb, xam nga ne wérut. Ka mu àndal nag la koy aar ak la lay aar danga ko war di def. Di ñaan, def say ñaan, def say muslaay, def lu la musal. Ndax ay diw de dafa ëmb, te nee nañu ëmb jàmbur. Bu nit ëmbee romb la nga ne ay waay ndeysaan, kee de dafa ëmb.
Ndeysaan.
Ba doom ji juddu ba am 7 at, lu ko dal yaa ko jàpp. Bu yemal xayaamee dañ la koy atte lekk nit. Waaw.
Mu mel ne yaay Sénégal
Moo tax ëmb jàmbur kenn war koo publicité. Waaw.
Mu mel ne
Tant que doom ji judduwul, juddu na, Tudd nga ëmbam, doom ji juddu tànk amut 7 at ci taxawaay. Lu ko dal yaa ko jàpp. Waaw.
Waaye yaay, ñi nga xam ne bu ñu ëmbee dañuy wanewu nag, sama genre gi, balaa ñoo kontaan ëmb, biir bi commencé génn tuuti, nga sol sa o bu ndaw génn, ñu naan bëgg, ñu naan ma nga nee de dafa ëmb di quoi, diw dafa ëmb.
Ah, loolu day xale yi dañoo xamul rek, ku xamul dara rek koy def. Waaye nun bu njëkk nit dina ëmb ba noppi nëbbutu. Di nëbbu. Da ngay sol sa mbubb mu jot, mbaa nga sàngu, mbaa nga toog ci bu njëkk. Waaye ëmbi léegi xale yi dañ koy wanu, dañ koy wane woo.
Ak
su nag boo fekkee wujj. Yooyu yëpp da ciy feeñ.
Yàlla bu mu fa jiitu te amul doom.
Te amul doom ba tey da koy tiitaroo. Ñu bokk nekk. Mu di ko tiitaroo, ëmb na maag ëmb la. Moo da ngaa xam ëmb boobu da nga ci mucc. Wala da ngaa xam ëmb boobu Yàlla dina la ko jox. Nanu ñaan nun ñëpp tey mus tey nëbbu. Te jigéen dafa war a mallu. Mallu nag boo ko déggee mooy su fekkente ne yow sunu borom Yàlla jox na la lii nga xam ne def na ko ci yow te ba mu koy def doo ko yëg. Su koy dindi doo ko yëg. Mallu ci.
Ayca, loolu moo law yaabooy ba ci phénomène bi nga xam ne gis nañ ko, muy shooting yi. Léegi da ngay gis man ak sama jëkkër ñu nekk suñu appartement, ma ëmb ba am 9 mois, daal di taxaw woo photographe yi ñu ñëw, ma photo wu wengalu wane sama biir, li ñuy tuddee baby shower, waajal sama ñëwu doom. Mu nekk phénomène boo xam ne yaay itam ñu ngi koy gis, ndax loolu ñu bëri nag bu ñu ko defee da ngay gis ci commentaire yi ñenn ñi dañ koy ñaawlu, waaye ñenn ñi dañu ne dara nekku si dem, dëkk bi dafa évoluer léegi, mën nañ ko def.
Dara rafetu ci nag. Ñaari façon ngi nii yoo xam ne jigéen a ngi koy def ak jëkkër warul am. Ànd ak sa borom kër tëdd taal sa làmp ngeen di xool. Lu rafetu ta ngoog benn. Ñaareel bi, ëmb ba noppi wëlbatikuwaat di dem di ko seet ni ko Yàlla sunu borom tëdde. Fa Yàlla sunu borom dugal ëmb ak fa mu tege doom ja, Yàlla rek moo ko xam. Kon kenn waru koo diingat Yàlla, loolu diingat Yàlla la. Ñi xamul nag ñooy def, te boo waxee ñu naa loolu dara amu ci, am na ci de. Ndax cet baaxut.
Ayca yaa booy, balaa ñuy tëj rek ci pàcc bi nga xamante ne moom mooy wàllu jigéen itam, dinañ wax ci ñi nga xamante ne dañuy nekk ay xale am borom kër di sëy sëy bu bëri. Des fois nga jël ëmb bu ndaw yaay di sëy ak sa borom lu bëri, ñu bëri ne mën naa tuur ëmb. Ndax loolu itam lu wér la?
Waaw, loolu lu wér la. Ëmb am 2 weer, 3 weer, maa ngi nag enchaîné nag rek du ma noppal sama jëkkër. Loolu bu yëngu xanaa boo xamante ne yaa ngi wayalum soow. Te saa yoo jógee fa bant yëngal ko du way. Looloo tax nag boo ëmbee ëmb bu ndaw da nga naan tekk dal. Ba mu dal, nga door di nangoo sëy. Te yenn sëy yu bari sax baaxul ci ëmb bu ndaw.
Yaa booy, mu mel ne jàngale yi danga cee war di insister, ndax man récemment wax naa ak sama benn xarit boo xam ne seet bu bees la, mu ne ma sama jëkkër du ma ko wàcci ndax damaa bëgg a am doom. Mu mel ne ñu bari dañoo yaakaar ne yaay sëy bu bari boobu mooy tax ëmb bi taxaw.
Mukk ci àddina, loolu du ko tax de. Benn yoon mën nga koo ànd ak sa jëkkër ëmb am. Mën ngaa téppale di sëy 10 at, doom du taxaw. Waaw, lu ci nekk Yàlla mbiri Yàlla la.
Waaye daal lépp lépp rek itam rab moom mi ngi ci.
Waaw, rab moom mu ngi ci. Ndax rab mën naa téye jigéen ba du am jëkkër. Rab mën naa téye jigéen ba bu amee jëkkër du am doom. Rab mën naa téye jëkkër ay jabar ak jëkkër ba seen digg wax du neex. Mën naa téye itam góor ba mu ndoxam woyof. Lu ci nekk rab am na ko. Mbaa nga am sam ndox mat lépp mat, nga ànd ak sa jabar mu ne su teet ci poojam. Rab ne la du fi amee doom, du fi amee. Lu ci lépp loolu it ba tey mbirum rab la.
Ayca yaa boy, bu ñu waxee itam ci loolu dinañ wax ci ñi nga xamante ne it ay jigéen lañ, yaakaar naa ne ñi ngi ci jëflanteel bëri nañu, macha Allah, wax waxaat du bëri wax, loolu sa spécialité la, dafa bokk ci li nga xamante ne macha Allah dañ la koo nangul muy wàllu am doom. Bu ñu waxee ci li nga xamante ne moom mooy tuur ëmb yi, duñ mën a bañ a wax itam ci ki nga xamante ne moom mooy jigéen bëgg a am doom, ndax dama ne la saa suñ fi toogee jigéen ñi lañ fi toogal yaay, te dafa metti fii nga nekk ci Sénégal di sëy ci kër amoo doom, nga bëgg a am doom amoo ko, nga xëy nekk ak say njëkkee say wujju peccor ga baat bu ne di nga ko dégg. Ki nga xam ne yaay dafa taxaw
te mënta am doom.
Baat sax ba dem na ba Bi nga jëflante moom daf na la garab bi may jël sax bugguma sama waa sama goro yi gis ko.
sëy tas na ci.
Mu ngo Ba ñaar nag daf ci am.
Ndeysaan.
Ci affaire boobu dafa dikk ci loolu. Ndax su la Yàlla sunu borom dimbalee nga sëy ci kër te amoo fa doom. Ne ma ne dangay xool jigéen day sëy, day juddu ba dugg bàmmeel wala mu màggat te du gis regal. Te tant que gisoo regal doo am doom. Loolu sunu borom Yàlla mbindu sunu borom la. Am na ñoo xam ne bu ñu xëyee seet seen potum ndaa xam ndax seen parwetu regalam déet. Am na ñoo xam ne bu ñu tàllalee seen loxo nii, seen regal ci seen baarab, ñooñu du ñu am masa am doom. Waaw. Waaw, ñi nga xam ne nag dañoo réer mooy yow yaa ngi sëy ci kër te amoo fa doom.
Ñu di la ko xase. Loolu xasuñu ko, sunu borom Yàlla na xaf. Ndax Yàlla moo yor doom, moo yor na muy def, moo xam na mu koy jëfe nit ba jox ko ko. Kon ku amul doom jaru koo xase. Bés bu ko Yàlla tuddee day am. Am na ñoo xam ne dañuy toog ay 50 at, Yàlla sunu borom nattu leen ñu am doom. Am na ñoo xam ne duñu sëy ba am ba màggat duñu gis regal, waxuma laa doom.
Mais ki nga xam ne mi ngi sëy mënta am doom, yan signe nga jàpp ni tant que mu ngi koy gis ëmb mu mënta taxaw na dem faju ji? Yan signe lay def? Soit day sëy muy tuuru, wala réglam di retard, wala jëkkëram di sëy ak moom bu jógee ndox ma tuuru, wala nan? Yan signe la mën a def ba tax ne kooku war naa mën a dem seeti Alaaji Fall?
Déggee lii xam ne moom mi ngi ci yoon boobu noonu.
Voilà, xam nga loolu lu ko waral. Su fekkente ne da ngay sëy te mënoo am doom, nga ànd ak sa boroom kër, yaa ngi dégg, boo àndee sa boroom kër mu jóg rek nga daal di wëlbatiku, ndox ba dina tuuru, wala mu jóg rek nga ne ñokket jóg.
Dugal ci dus ba.
Du jubal ci dus ba raxas ko. Loolu it ba tey day tax doom du taxaw. Saa yoo xamante ne sëy nga ak sa borom kër ba pare, dafay dëppul féete ndijoor, tëdd jàkkaarloo moom, Yàlla dalay may doom bu góor. Waaw, waaye sëy sëy rek daal.
Yaay, waxaatal loolu, xale yi bëgg nañ doom yu góor de.
Malgré que Yàllaay programme.
Yàlla mooy programme, moo xam. Mais li nga xam ne mag ñi daa nañu ko def.
Ñu def rek am yaakaar.
Bu ñu masaa sëy ba noppi, da ngay defee nu tëddee genn wetu ndijoor, yaa ngi dégg. Nga xam ne doo jóg, ndox mi di tuuru, da nga tëdd lu yàgg.
Doomee noo ko wax.
Bu ci Yàlla àndee, bu fa doom taxawee góor lay doon.
Waaye yaay, am na ñoo xam ne dañu sëy ak seen borom kër, bu ñu nee ñokkat rek dañuy dem tuuri ndox.
Bu ko defee loolu tuuru la, ndox ma war a na dem. Day tuuru nga raxasaale ko.
Loolu itam kon luñ warta def la.
Déedéet, loolu kenn dem kër ko def. Saa yoo ànd ak sa borom kër war ngaa toog tëddul mat waxtu wala xaaj bi. Tëddee ko di joor soo bëggee doom ci góor.
Ay daggi daggi nag.
Rag yi régal ji sañse di defi daggi daggit, loolu moom mbirum rab la. Waaw.
Rab moo koy def.
Rab a koy def. Rabay def nag nga ànd ak sa jëkkër ba pare mu tuur ndox mi. Ne la du fi amee, mu tuuru say pooj. Rabit dina def noo xam ne da ngay ëmb ba pare. Mu ne doom ji du fi juddoo, di ko boo gisee regal mu def ay daggit di dikk. Di doon lu mel ni daggiti res. Loolu rab bindu rab la. Waaw.
Ayca, waaye yaa booy, jigéen ji nga xamante ne tey jii bëgg naa am doom, dem na hôpital gisuñu dara, borom këram feebarul, moom feebarul, am na ñoo xam ne peut-être ñaan la ñuy yittewoo comme ni nga ko baaxoo di defee, loo doon la ci say waajur, Yàlla suturaal la ci képp koo ci jëflanteel itam mu am ci ndam. Tey jii ñi nga xamante ne bëgg nañoo ñëw jëflante ak yow, nga ñëwaat ak ñoom rek ci xeet bi nga xamante ne moom nga ciy yëngoo.
Waaw, ci xeet gi may yëngoo de, ci li ma waxanteeg yow seet la ko. Ndax man bu may faj dara, lu may faj toujours dama koy xool ba xam sama koy awee, ndax noonu ko sama maam daan waxee. Du ma la fay it te gisoo li nga bëgg, waaye boo ko déggee loolu it, da ngay génne. Bu fekkente ne seetal naa la nga war a génne sarax. Bu sa sarax génne li nga ma war a fay, téye ko ba fab sa doom teg ci sa kaw lal.
Xanaa loolu leer na nag.
Waaw.
Yaay, nga ne?
Ma ne su la Yàlla sunu borom dimbalee nga ñëw jëfandikoo ko ak man, ma xool la ba xam ne yow wi war ngaa am doom. Sarax bi ngay laaj te moom la sarab laaj, nga génne ko, bala nga maa fay dangaa teg sa doom ci sa kaw lal. Waaye nag nit ñi dañoo réer, ndax léeg-léeg nga dégg ko ne man de damaa ñëw di la seet si, dañu ne bala maa fay dangaa am doom. Ma ne la ci kaw bu ma la seetalee ba xam man ngaa am doomam déet. Bu ma la seetalee boo amee sarax, bu sarax ba génne, bu ci Yàlla andi, laaju ma la dërëm ba nga teg sa kaw lal.
D'accord, mais je pense que ñu bëri xam nañu ko ci loolu. Moo xam Sénégal, moo xam partout dans le monde. Et puis lu jëm ci li nga xam ne moo jëm ci wàllu sous-région yi, ñu bëri sax ñu ngi fiy ñëw seetaan nañu ko ci Medina TV, seetaan nañ ko ci Medina TV. Ñu ci bëri dañ koy boole nit ak nit ak nit. Je pense que fu ne am na fa ay turandoo, am na ay turandoo yi sax xam ni xamul leen, mais comme li mu wax, am na si ñoo xam ne nag nee nga programme Yàlla. Mën nañoo toog te duñ mës a am doom.
Waaw.
Parce que te mën nañoo dem fu ne hôpital gisuñu dara. Sëriñ ba gisul dara, foofu de Yàllaa fa des.
Kese. Ndax dangay dem di sëy ci ni dangaa nekk ci kër, dem fu ne nga dem fa di fa seetlu, nga dem ci nit mu xool la. Man de bu ma la xoolee xam ndax man nga am wala mënoo am. Bu ma la seetalee ba pare, soo mënta am moom dama naa nigal ba beneen yoon nga dégg.
Mës na la dal nit ñëw fi nga xool ko na ko man de gisuma ci yow ne war ngaa mën a am doom?
Waaw, nit def na ko ba tàyyi ay nit. Mu ne man de mosuma gis régal. Ma ne ko waaw, lu may def ba sama régal ñu? Ma ne ko loolu moom Yàllaa ko xam, ndax li ko téye ba nëgë ne moo tax mën na ko téye. Man nag bés bu ko Yàlla dindee nag, boo ñëwee ci man, bu soobee Yàlla, tànk yaa ngi gis régal nga ñëw ci man, Ma xool ko, su ci Yàlla àndee, bu dee benn sax di nga ko am.
Mais kii réglam taxaw mënta ñëw, am nga ay secret yoo xam ni war nga ko mën a jox mu utiliser ko, naan ko règle bi déclenché.
Ci kaw nag, xam nga, ci kaw rab li sama maam daan faj, waaye am na régal yoo xam ne ay 20 at ak nangam rek sa régal téye bañ a dee dikk. Rab dina ko def, waaye nag beneen jàngoro dina ko def. Waaw, jàngoro dina ko def.
Si bouton yu fas touche sa bouton, sa bouchon yi bu fattee mën na téye say règle, mais loolu côté nasaraan bi la.
Voilà.
Comme li muy expliquer noonu.
Mu ngoog, noonu la demee.
Yaa booy, ñu gis itam beneen phénomène. Tey jii man mën naa sëy ak sama jëkkër 10 at, fu ne danañ fa dem ci àddina faju, duñ mën a am doom. Nga gis ñu tàqalikoo 2 weer, ma dem sëy ak keneen, moom mu dem sëy ak keneen, ku nekk Yàlla may la njaboot.
Waaw, loolu Yàlla koy programme Yàlla. Parce que boo waruta am ak moom doom rek, doo war a am ak moom doom.
Yaay, rab du def loolu?
Ah.
Rab du def loolu?
Ah, programme Yàlla, rab kay dina ko def. Ndax xam nga lu tax rab di ko def? Mooy yow sa jëkkër ak sa jabar, yéen ñaar yéen a ngi ànd, te seen ñaari rab yi ànd déggoowuñu. Looy defar ñu yàq. Noonu la demee.
Mais am na ñoo xam ne dañuy jàpp ni liggéey la, am na ci yoo xam ne liggéey koy def. Tey fii doo fi amee doom.
Bëri na ci Bëri na ci réew mi.
biir néegu sëy bi tey doo fi am doom.
Bari na Loolu, waaye am na gaa yoo xam ne nag boo leen liggéeyee du sax. Ndax am na rab boo xam ne bu fekkente da ngaa nekk ak say noon ñu di la liggéey. Bu neexee rab bi te nga neexal saw rab, wallaahi liggéey du la jàpp. Lu ñu def day delluwaat ci kawam.
Mais du ñëpp, yaay.
Ah.
Du ñëpp tey la rab boobu mën a protéger.
Ah, loolu day moom Yàlla. Mbiru Yàlla day.
Loolu lépp rek dafay bokk ci li nga xamante ne mooy nit kon war na mën a aar boppam. Day mel ne ma nekk ak góor, mu war maa takk, mu jékki-jékki dem takki keneen, loolu metti ma, Wan ma ginnaaw, ma dem ne daf ma dem wor keneen, mais jabaram jooj du jur ak moom dem waa def jëf ju bon joo xam ne dama leen di téye seen diggante, du am doom.
Wan la ginnaaw dem. Du ca am doom te léegi sëy boobu Mu ngoog.
Loolu lépp kon day dellu si kaaraange bi nga xamante ne ku nekk war nga ko am.
Nga am ci nag bàkkaar boo xam ne loolu yàgg Yàlla la.
Lii dafay wane ni ne rab ça existe.
Ça existe, rab am na.
Dama ne rab am na moom.
Waaw, rab lu am la. Ku ne rab amut, seytaane amut, mënuma ko dégg, ndax loolu cay maam ba tey dafa am. Waaw.
Ay ca yaay, lan la nit mën a def pour mucc ci rab?
Ah, seeti muslaay rek. Ndax cat sax day am. Rab ak cat ak seytaane lu jara muslu la. Ndax bala laa cat a dugg rek, seytaane, rab dafa dugg. Bala rab a dugg, rab bala laa cat a dugg mbaa liggéey dugg la cat. Yal na nu Yàlla musal ci cat. Cat lu jara daw la, lu jafee faj la nag, waaye mënees na koo faj.
Mënees na ko faj, mooy maanaam utiliser ay cungaay sangaay yoo xam ni Mën na la dimbali.
garab yoo xam ne waaw.
Ok, sëñ Saliou, dañuy ñëw rek ci ñett dernière question tëj émission, parce que vraiment moom li nekk ci moom, wax dëgg Yàlla, dafa bari, géej la, xajul ci benn émission. Moo waral souvent ngeen di gis par semaine wala par 2 semaines muy ñëw Medina TV di waxtaan ci suñu scène bi pour dimbali Sénégalais yi, parce que bari na lu bari la bari loo xam ni rab moom bu ñu ko doon waxtaan ak moom fii.
Moom bu ñu doon toog chaque jour jël benn point rek, mën na mat na émission. Benn point chaque jour rek mën na émission, macha Allah.
Macha Allah, aywa, xam-xam bi du jeex nag. Léegi nag dañuy ñëw ci li nga xam ni moo jëm ci question actualité, nga ñëw ci ak sa maam, parce que li tax ñu ci ñëw mooy wax naa ko léegi, souligné ko ci wàllu li nga xam ne moo jëm ci coowal showbiz. Est-ce que Youssou Ndour daan na def nii? Youssou Ndour naxante moo ko jox télévision, masla moo ko jox rajo, masla moo ko jox presse écrit ba muy def tey li nga xam ne moo jëm ci wàllu turbine ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Tey ñu gis ñuy njëkk a ñëw ci le camp de Sidi Diop.
Aïcha yaa boy, comme ni mu ko waxee rek, gis nga coow li nga xamante ne kon jib na ci diggante kon camp Wally Seck ak camp Sidi Diop, muy coow loo xamante ne daanaka sax ñoom ñaar kenn déggu leen ci, mais li leen wër, coow li bëri na, wax ji bëri na. Ndax jar na ko, yaay, wala ndax bu njëkk ba doon nañ gis yu ni mel?
Ci côté Sidi.
Premièrement, ci li may njëkk a wax mooy yal na nu Yàlla musal ci seytaane. Loo gis rek seytaane la. Seytaane ne boo nee seytaane la, dañuy defee ne ndax borom nit yi guddi rek la. Seytaane ci nit ñi la gën a bari. Ndax di nga ànd ak nit.
Di xool sa intérêt.
Voilà, di xool sa intérêt, nga yàqal kële. Diw nee na la mel, diw mel na nii, diw mel na naa. Te looy fekk loolu amu ci. Moo tax ñi nga xam ne ñoo cadré, ñi nga xam ne ñooy Sidi, ki cadré Sidi ak ki cadré Ibra Wally Seck, ñoom dañoo war a defar.
Wally.
Tey réseaux sociaux dafa baaxul. Loo ci wax nanga ca wax lu xam, ndax loo wax fii rek, wallaay barke sëñ Babacar Sy, di nga ko waxaat ci bàmmeel. Moo tax lu ñuy wax ak a def nanu seetaat tëraayu bàmmeel, te luy dikk la. Muy tey muy ëllëg, xaw ma sama tey man, xaw ma sama ëllëg. Waaye lu ñuy wax mbaan di ko def, nan ko seet ci tëraayu bàmmeel te day dikk.
D'accord, léegi mais dama am lu ma bëgg wax tuuti ci côté Sidi. Dafa mel ni biñ lay laaj ci suuf sànq, danga nañu Fëggu ndaw da koo yóbbu. Parce que souvent li muy communiquer di tontu dafa bari. Lan ngay wax ci loolu?
Maa ngi ciy dikk. Ci loolu laa jëm si woon. Ndax yow booy door a door, di xele di door a jóg, nëbbul mallul, waneel yar, bul fëgg dënn. Dem na ba ci sama classe yi nga xam ne ñu ngi fëgg dënn, mën a te du mooma, Yàlla la. Loolu mën a Yàlla la. Yaa ngi dégg? Soo dee xele di door a jóg, dalal, teeyal, àndal ak yar, du loo dégg tontu ko.
Bàyyi tontu bu bari bi.
Waaye tontu yi bari na. Wax ji bari na, fëgg sa dënn ne man na bari na, yëkkati sa bopp dafa teel.
Ci moom.
Te am na lu ne ci kanamam loo xam ne dina ko jot. Waaye na tey te dal.
Ndaw la.
Xale la. Borom ko wër bu ñuul ñàkkul dara. Te it nag ñëpp dañ ko bëgg. Macha Allah, laaw la cet. Sama làmmiñ, sama làmmiñu moroom. Ñëpp ko bëgg. Baatam neex na. Laaw la cet. Yal na ko Yàlla jàppale, jàppale mboolem jullit. Waaye na tey te dal.
Ñi ko wër te defar.
Ñi ko wër te nga xam ne ñoo nekk ci ñoom di ko jàppale, nañu koy defaral. Yenn wax jaan wi bu nit te juumee sax, ba ci man mi bu ma juumee dañu may woo, defal nangam ak nangam ak nangam moo gën a rafet. Nga seet la ci baax, boo wéetee sa ganaay di nga xam. Waaye du lu ñu la wax mbaa loo gis rek daal di ko bëgg.
D'accord. Fecckatam bi dem na, est-ce que artistes yi daan nañ focaliser wu ci fecckat d'abord ci njàpp?
Loolu de daawul am ci ñun jëkk. Man de maa ngi day xadi ñang kayaa fi liiru jaan ay sataba fecc nañu ba tàyyi. Yaa ngi dégg? Moom a xañi doom.
Fu ngeen daan dem seen artiste?
Fu ne la daan dem. Mukk. Benn yoon laa mas a coow Ndey Xadi Ñang te kan caaroy la woon. Ñu tegal nu kub du njaaroo sa ko doon tëgg. Fi ma ne bërit, fi mu feccee ba génn ma ne bërit dugg. Dafa ñëw fekk ma ci géew bi saaga ma ne. Ma ree. Bi ma yëkkatee sama tànk, bi ma yëkkatee sama tànk dëj ko rek, nekkate dama ko dëj ci paaka.
Ndeysaan.
Keroog hôpital laa mujj.
Na ngeen ko comprendre nag, ku neex la.
Waaw.
Moo tax mu dugg ci gàmbo. C'est-à-dire foofu da ciy joxe exemple rek pour wane ni ne est-ce que Sidi war na focaliser wu.
Te teewul danoo ànd bokk ndey ak baay. Di ànd dem ak dikk, ndax lu mu doon rek Yàlla sunu borom tuddoon na ko.
Artistes yi di focaliser wu ci fecc.
Waaw.
Ñëw ci.
Xam nga nit, yow yaa ngi goalisu ci kii day fecc ba yàgg mu jóge fa dem feneen, déedéet. Yow man maa ngi soxla ci yow, bëgg nga ma, bëgg naa la, kële bëgg naa ko, waaye nag maa ngi dem kaaje yi fële wuti lu ma am foofa booleeg li nga am, dellu siwaat ci yow.
Yàqul dara.
Yàqu ci dara.
Kaaje kaaje.
Waaw, kaaje yàqu ci dara. Nun géwél yee ko wax, dañu ne kaaje yi. Ana diw, ñu ne daa kaaje yi. Loolu du dara, yàgg na ci nit, yàgg na ci artiste, yàgg na ci pecckat.
Ok, kon maanaam li njàpp def jugee ci Sidi dem kaaje ji ca Waali, yéen kaaje ngeen ko tuddee.
Kaaje leen ko.
Mais fi mu juumee mooy publiquement muy ñaan oto.
Waaw, fi mu ñaanee oto, mënoon na ñaan Waali te kenn du ko yëg. Mënoon na nekk ba kii bi jeex mu yolli ko ne ko ah mag sama wala papa sama, man de damaa bëgg oto, waaye nag ah.
Daa am fu ma bokk.
Daa am fu ma bokk, mënuma koo siiwale ñëpp di ko yëg. Wallahi Yàlla dina ko may, parce que Waali ku rafet xol la, ku bëgg waa góor la, te am na jom.
D'accord, mais fi Waali waxee ni yéen ñaar ñëpp seen baay laa.
Waaw.
Loola dafa mel ni da nga jàpp ni yow kaf la woon.
Loolu kaf la, Waali da koo kafe. Waaw, ñeen ñaar ñëpp seen baay laa, loolu da koo kafe rek. Waaye du sax lu ne ci moom. Fa la ko duggee ak kaf. Bu ko kenn jàppale ne lu dul foo kaf, jëruta développé, jëruta dem di ko réyal di wax yenn wax yi. Rafetu ci. Ñi nga xam ne ñooy ànd ak Waali Nañuy defar.
Ñu leen war daal nañ defar.
Ndax waa nee nañu fen way defaruk bokk sax moo gën dëgg ga yàqu bokk.
Wallaahi.
Kon nag nanuy defar, nun ñëpp nañ bokk di defar. Ñëpp samay sët lañu. Kenn ku nekk maa ngi lay ñaax pour rek ngay xool looy wax, na nga koy xool. Rajo sociaux yi dafa bari.
Disque d'or soo ko bëggee am, il faut nga am moo doxal.
Foog nga muñ. Foog nga am noo doxale.
Youssou Ndour de Moussa ko may li dafa mel ni wax ci.
Waaw, Youssou Ndour mësu koo def. Ndax Youssou Ndour mii wallaay ñëpp la bu coiffé woon. Bari na xoo waykat bu am wala kii da nga daan gërëm Youssou. Da nga daan gërëm Youssou. Waaw, bu fekkonte ne ku ñëw mu boddi la mbaa mu waxal la benn baat, doo ko ñemee. Te bu doo génn wax ko. Te lu ci ne am na.
Barke Rasulaay.
Ku ne am na ko. Yaa kii Coon Seck sama doom noonu la daan def. Rafeti wax, ku mu ñëw mu coiffé la.
Yoon wi xale yi jël daal dox.
Waaye yoon wi nga xam ne moom la xale yow. Ablaye mu booy na ba jóge fi, loolu mësta am. Alaaji Ablaye Naar Samb, ñoom ñëpp loolu mos fee am. Ma ne nañu seetluwaat li ñuy def ak a wax te bañ a déglu. Tey xool fal bët.
Ok, te bañ a topp rythme technologie bi.
Waaw.
Parce que rythme technologie bi tamit, sëñ Saliou, ñoom Am nañ ci part de responsabilité.
yàq.
Fi muy waxee mooy Wally it am na lu topp ci ginnaawam loo xam ne nañu defar.
Waaw.
Sidi am na lu topp ci gannaaw xam ne ñu defar, parce que Sidi xale la, c'est-à-dire Sidi li ñu am lecture bi ñu am ci moom mooy dafa topp fëggu ndawam.
Waaw.
Ba ci communication am sax daf ko changé, te 6 ans rek la def ci mi yàggul, juróomi at, 2016 la démarré. Donc am na lu bari lu des ci may booy defal nànk. Musique bi mën nga ko téye ëllëg parce que sa voix neex na.
Waaw.
Préparer say live, préparer say date, préparer say affaires yoo xam ne nga concentré wu ci lu, parce que ndaw nga, xale nga. Ñi ngay àndal it ay xale nañ la dimbali, surtout Matar suba teel, ñoom ñëpp macha Allah ay professionnel lañ. Matar Diop, ñu xool nag ban yoon lañ la mën a awale. Mais lii du créer buzz, parce que lii dafa am leen lu muy yàq. Wally it noonu am na lu des ci ndaw parce que xale la. Wally it am na lu des ci kanam. Donc Youssou Ndour dafa naxante ba am li mu bëgg tey. Xool ko li mu yor tey ci wàllu entreprise, te daawul def ni ngeen defee, te war ngeen ko mën a am, parce que tey mën naa moment bi ñu toll mën wax ni musique gu Sénégal Wally daf ko téye. Wally daf ko téye parce que Yàlla mooy maye. Sidi it am na lu mu téye parce que kenn ku ci nekk am nga say fans.
Waaw.
Te boo tëggee mu fees te yaa ngi suturlu. Njàpp la mu def it, xëy na jàpp nañ ni ñaan publiquement bi moo ci xaw a doy waar rek, parce que am na ci fu mu bokk, day mel ni da ngay xeeblu keneen ki. Waaye mun nga ñaan Wally te doo ko ñaan publiquement. Mais am nga droit dem kaaja ji, parce que maire bi nee na loolu kaaja lu tuddee woon ñu dem fecc. Mais le cas de Amady Badiane, ñu ngi koy jiiñ ay day jël affaire Wally yooyu, te Wally xaritama tuddee na ko doom. Moom it est-ce que waroon na génn rek di wax lii, di tontu wala dara, parce que te moytu wàllu réseaux sociaux ñëwal ci.
Naka mooy ndey Waly, mooy baay Waly, mooy kilifa Waly, def ko kilifa nag. Warut woon di génn di tontu dara. Dafa war a na néeg ba wéet ak rakkam sax mbaa doomam, waxtaan ak moom. Te it nag la ma leen wax rek, ne leen dëgg guy de yàq, fen wi defar ko gën. Mag ñi daanañu ko wax.
Wallaahi.
Li ma man daal moom Amadou daal warut woon a génn fenn di wax dara, kenn seetaanu ko.
Maanaam sa gis-gis mooy Da nga jàpp ni moom ak lu mën a dégg rek mënoon na noppi.
sama gis-gis laa wax. Mënoon na noppi ba wéet ak, ndax boo wéetee sa ngegenaay rek xam li war a baax ak li war a bon ak li nga war a def ak li nga war a def.
Mais dañ ni moom fi mu déparé ak Wally ci nekk ci jege ñaaleem, tey ñu koy jiiñ li ni mel sàcc, mbaat boobu dafa garaaw.
Ñaaw na.
Te defu ko, ñu ne dañoo monter ay audio tegal ko ko. Est-ce que loolu yàqante boobu après ki def loolu ban intérêt la koy amal?
Soxor rek, soxor laa ko tuddee demal. Waaye nag du tax ma génn du ma wax dara, damay bàyyi ba wéet ak sama waay waxtaan ak moom. Man.
Génn wax publiquement bi daal ñëpp xam.
Ñëpp di ko dégg di xam li muy lu ñaaw, yàq der la. Ki ko defee def na lu ñaaw. Bu dee ni daa bëgg boos ba tax mu def loolu, def na lu ñaaw, wax na lu ñaaw. Ndax it nit mën nga ko amee neneen lu dul yàqante ak def lu bon. Yàqante daal ak siiwalante rafetut, neexut Yàlla, neexul yonent bi. Kon warees koo def.
Am na solo, ñu ngi rafetlu bu baax kàddu yi. Nee naa la yow lépp lu xew ci réew mi da nga cee am kàddu, ndax nit ñi dañ lay déglu, te saa soo waxee lu am solo ak lu ñu jëriñ kese ngay wax, moo tax du mën a ñàkk. Yaa booy, balaa ñuy tëj rek, gis nga li nga xamante ne kon moom mooy décision bi nga xamante ne joxe nañ ko sànq ci mbiri Ousmane Sonko. Sa digganteeg Ousmane Sonko, yaakaar naa ne duñ ci wax sax lu bari, yàgg nga cee wax, wax nga ci, waxati ci, waxati ci, waaye lii lu mënul ñàkk la rek. Yaay, noo jàngatee mbir yi?
Ni ma jàngatee diggante Ousmane Sonko ak waa gouvernement bi. Gis nga wàllu àtte boobu ñu ma àtte. Mën nañu laa wax ne la mën naa laa fen ne la nangam ak nangam am na, dina am, fekk ndëgg sërëx la. Ndax dina bokk.
Kon bokk bi Kon bokk bi mën nañ ne piège la, yaay.
loolu Yàlla moo xam. Waaw.
Dañuy dalal suñu xel.
Mën na cee am. Parce que li tax ñu di ko renvoyé, di ko renvoyé waat. Lëf sëb la la ko mën na nga ca biir. Waaw, ndëgg sërëx mën na cee am.
Dafa yàgg.
Waaw, lu yàgg la. Démb la woon.
Patriote yi jubilé nag ne bokk na, bokk na.
Dañoo xamul li bokk xam. Ndëgg sërëx daf ci am. Mën nañu ne laa naxe nu ne. Dalal sa ñi nga àndal ngir fay coow mbaa fay leneen. Mën na ci am de. Yàlla nag moo xam. Moom daal na toog te muñ te bàyyi ak Yàlla. Ndax loo am rek Yàlla. Jullit la, doomi jullit la.
Kon bu léegi gëmoo ni war naa mën a bokk, yow gëmoo ko?
Ah, gëmuma ko de, waaye gëma.
Parce que mën nañoo àtte fii dem Cour suprême ñu bloqué ko.
Ñu bloqué ko.
Yàlla rek a xam, Yàlla rek.
Yàlla moo xam. Bu ma sañoon, ah, Yàlla nag moo xam. Man daal foofu mënuma fee sore, waaye man xam naa man sama jëmmi bopp ne ëllëg ak si biir dina doon dara.
Ndeysaan. Mbokk yi, ñu fàttali leen pommade góor yi, sëñ Saliou, ñu bàyyi maire bi tàggoo. Mooy pommade yi dañ ne góor ñi nga xam ne seen awra dafa gàtt, da nga koy yokk, da nga koy diw mu wàcc suuf, day dijj, day gudd, day dëgër. Poudre yi day yokk man yu 20 plante ak ñaar lañ ko liggéeyee, day dindi infection. Soo koy naan da ngay saw lu bëri, en même temps daf lay da ngay am envie lekk. Doo amee problème, voilà, day raxas sa biir ba mu set, doo amee hémorroïde.
Te da ngay nekk góor ndax di nga sëy lu yàgg doo daanu te day yokk mandi bi. Ok, soo ko soxlaa rek mun nga wootee. Donc li nga waxoon yëpp nag, ñu ngi la ci sant di la gërëm. Wax dëgg Yàlla, nit ku baax nga, ku disponible nga fii ci turu Medina TV. Gis nañu résultat yi ngay am. Sa soppee, lan ngay wax ak ñoom? Parce que bëri na ñoo xam ne dañ la bëgg lool te Yàlla rek tax.
Ñëpp a ma bëgg, man may bañ. Ñëpp a ma bëgg, waaye nag ñoo baax rek. Waaye gis nañ ci man xëy na dëngate mbaa jubadi mbaa may wax loo xam ne xëy na dëgg la. Am na ñu gëm, am na ñu gëmut, waaye man xam naa ne ñëpp laa bari soppe, ñëpp a ma sopp nag. Te it lu ma la wax la ñu naa paxu jinax la, paxu muus la, gasub muus boo jeexee rek fekk fa dara.
Sedd moom lu mu la ci wax bindal téere saraxa mi noonu de.
Waaw.
D'accord, lan ngay tàggoo?
Lu may tàggoo di dem nag ci sama doom Gris Bordeaux, ndax ki nga xam ne dafa ànd ak sa jëkkër dépp xaritam, ñu ànd ñëw ci moom muy ñibbi, su la jëlaloon 100 million waroo ko génne maja. Sa jëkkër sax mën na ko bañ a yëg, nga woo ko téléphone.
Muy kan?
Muy Gris
Gris Bordeaux mooy ci affaire parfum bi.
Waaw.
Waaw, bëggoon naa nga ñëw ci.
Waaw, mu ngoog.
De parce que dafa dem France. Jërëjëf, moom moo ñu fàttali loolu ndeysaan. Jërëjëf waay. Dafa dem France ndax benn xaritam bu mu dëkkaloon Medina, wax nañ ko loolu, ñëpp xam nañ problème bi nu mu demee. Mu dem fa di entraîner, ñooñu defal ko teraanga. Gaa defal nañ ko teraanga ndax kenn du sëkk jëf.
Déedéet.
Mais yàq nañ ko parce que tey nit bu defee dara dañ ne la sutura ko, moo tax Yàlla sàkk guddi Kon lan nga gis ci ñoom ba tax tey lan ngay ak yan conseil ngay jox ki def lii ak xaawi sutura bi ak Gris Bordeaux fi mu toll tey, ak lan ngay conseil Gris?
ak bëccëg, waaw. Voilà, xam nga nit dafa jafe, nit nag moom nite rek. Man day boo duggoon ci sama néeg fekk fa lu ma ne nga jël ko, wallaay barke Sëñ Babacar Sy du ma ko wax. Dama lay baag Yàlla, yaa ma ko gën a bëgg te Yàllaa ma ko jox, Yàlla mën naa maa jox lu ëpp loola. Mais parfum dong nga di ci yàq sa mbokk di sa xarit Ak nu man toll rek.
ak nu xaalis toll.
Su waxtaana moom woo ko téléphone: "Chéri, man de xanaa sama nangam loolu dalaa topp, ay loolu de nangam moomu ma ko woon de, dañ ma ko nangam ak i nangam, ay soo ma mën na envoyé li mu doon moo gënoon a rafet de."
Ci sutura.
Waaw, ci sutura ki teggin. Jëkkëram sax mënoon na ko bañ a yëg.
Mbaa mu jaar ci ay mbokkam wala ci famille am, parce que am na askan. Ndax itam buñ fàtte ne Gris Bordeaux du n'importe qui ci réew mi. Tey am na lu muy représenté. Tey itam wax ji mën na koo topp ba yàq ci li nga xamante ne moom mooy carrière am, fi nga xamante ne ci lay suturloo aussi. Waaw, mu am nawle itam nekk ci métier boo xamante ne wax da lay topp, mu mën a yàq lu bari nag ci avenir am.
Teraanga bi mu ko defal mënoon na koo suturaal.
Mënoon na ko sutura, gën koo dolli sutura. Yàq na teraanga ju mu ko mënoon defal rek. Yàq na ko. Mënoon ngaa waxtaan ak moom wala nga waxtaan ci sa jëkkër, mu waxtaan ak moom.
Dem est-ce que Mënoon na ko bañ a yëg, mais dem na parce que moom moo woo jëkkëram.
jëkkër ji sax mënoon na ko bañ a yëg.
Mais est-ce que ndax fa muy jëkkër ji liggéey la ko woowee, mais est-ce que jar na tamit mu naan benn mbër dootul ñëw sama kër? Est-ce que loolu jar na ko? Parce que boo mbër yi bëri dañ daan ñëw këram mu leen di defal teraanga.
Jaru ko bu ko
Est-ce que mbër yi laajul ñoom it fa somme yi ñu leen di fay, ñoom it ñu dem uti seen saalu bopp ak seen hôtelu bopp yoo xam fa la ñuy dal vraiment tamit ñoom?
Mooy dëgg. Loolu mooy dëgg.
Mënoo ñëw fi ñu fay la 50 millions wala 100 millions wala 20 millions. Nga dem France di wut ku la fat.
Su ma demee Du ma wut kenn ku ma fat, ndax lu sunu neex neex rek samaa ko dàq. Loolu boo ko déggee mooy su may ñëw ci yow nga di ma defal teraanga, mën naa ko am, ndax li nga xam ne moom la ñu leen di jox, jël leen ko salon nekk fa ba seen gàpp jot ngeen dem. Waaye xam nga ne lii ñaaw na, yàq nañ deru jàmbur.
D'accord, kon daal rafet na, mënoon nañ ko suturaal.
Waaw.
Mais yéen conseil ngay jox Gris tamit pour li bañ ko dalati?
Waaw, Gris kay moom bu jógee fii dootu def lu mel noonu, ndax naa ne dalati ci nit dootu ko defate, ndax xam naa jomam. Am na jom, am na fulla, am na te kilifa la. Waaw, xam naa fi mu dëkk, am na jom, am na kilifa, am na jom, kilifa la. Te it leer na Yàlla ak yonent bi lii ah mën naa am, mënta am.
Yàlla rek a xam.
Yàllaa xam, moo xam. Waaye xam naa ne lii dootu
Mais ndaw si mi ngi ak ay preuve de. Waaye sant Yàlla rek, sutura bi daal moo ci mënoon a am.
Sutura de mën na ci am, mën na ko woo waxtaan ak moom. Nangam kat yaa fi tooga, nangam am na, wax ko ko ci moom dong ak Yàlla, jëkkëram sax bañ ko bañ a yëg.
D'accord, jërëjëf.
Ndax bu loolu amoon, dina jot xaalisam gi dina ko am waaye.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, mu nekkoon Ajaratu Fatou Ngom saltige. Mais nag dañ leen di annoncé ci suru Medina TV ci wàllu li nga xam ne moo jëm ci wàllu sport yi. Ñu ñëw ci euro million beeg loto yi. Boo bëggee gagné da nga koy fay. Am na ñoo xam ne dañuy bëgg a jouer di ko woo te nangu ñoo fay. Ban njëriñ la am? Fay bi mooy sarax bi, dafa am sarax bu mu lay laaj nga def ko. Ñun ñoo koy annoncé fii Medina TV. Nag gis ngeen programme yi ñuy faral di def. Programme yi ngi jëm ci wàllu actualité, wàllu people ak li nga xam ni moo jëm ci wàllu média, information Sénégal, actualité ak international. Gis ngeen dañuy mélanger les sports, moo xam football, moo xam làmb, People, gis ngeen li ci xew, duñu bàyyi dara. Information bu ngeen soxla rek, cloche bu rouge nga def bës mu def bu la yaa ngi ci biir image bu ñu dugal nga jot ko. Jërë ngeen jëf, merci.
Yaa ngi.